Diwaanu Mbuur, ngorogu tas moo yóbbu góor gi kanamu tribunal grande instance ba. Sey Jóob lay wuyoo. Moom ci boppam liñ koy toppee rek moom mooy dafa yor ay image yu jàmbur, waaye nag di ay données personnelles yoo xam daf ko wëlbatikoo di ko xoqatalee ki nga xam ne moom mooy corom bi. Moom corom ba daf ko bàyyi woon ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nee nañu ab jàmmaarloo bu metti la ñu amal. Kookee nga xam ne moom mooy Asar di soxna sax, moom ci boppam nee na waa ji dafa yor ay image yoo xam ne ba mu koy filmer yëgu ko, tinu ko. Ca noonee sax la wëlbatikoo di ko séddale ay jege ñaaleem. Loolee sax daal di koy jural coow ba fi ne nii daal mu am ci kersa lool. Ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba nag nee na loolee nga xam ne moom mooy coow la nag fa mu juddoo rek mooy ci ginnaaw bi mu ko tàggoo moom farwa ni ko dafay jóge dëkk ba dem ca Ndakaaru liggéey yi. Kookee nga xam ne moom mooy farwa daal di mer ba futt ni ko loolee du ci amee. Ca noonee sax la mujjee jël vidéo yee ni ko booy teg sa tànk Ndakaaru ma koy séddale, wasaare ko àdduna yëpp jot ci. Ca noonee kanamu àttekat ba moom See Jóob daal dinay weddi ba tëdd ci naaj bi, lànk lépp li nga xam ne ay tuuma la ñuy ngàdd ci ndoddam. Nee na vidéo yooyu nga xam ne moom la ñu fekk téléphone am du dara lu dul ay vidéo yi nga xam ni ki nga xam ne moom mooy soxna si di Asar moo ko yónnee woon ci coobare boppam. Waaye nag nee na moom waaja li ko gën a metti ci mbir mi rek moom mooy li mu financé ci ndaw sa, ndaw sa xëy ni da koy bàyyi dem ca Ndakaaru, te Ndakaaru njaay wuurul. Parquet ba nag li mu gis rek moom mooy mbir ma moom dafa doy waar ba weesu lool, ba tax nag nee na waaja nañ ko tëj 2 atu kaso yoo xam daf koy tëdd foofee ca nungu siin. Tribunal ba nag daal di dàqandi mbir mi ba le 14 juillet 2026 bi ñu jëm. Muy mbir mu doy waar. Wàllum immigration, ñu gis ne mu ngay wulee ñaay la ñu daal di wàllu foofee ci ab opération de sauvetage bi nga xam ne bu amul woon mu ñaaw, muy 61 nit yi ay candidat yoo xam ne dañ doon topp gaalu looce yi fas yéene dem nag bitim réew. Ca noonee sax la seen gaal ga daal di toj, indi leen ay jafe-jafe, ñu nekk ci guddi gu bët setegul, tiit bay raf. Ca noonee sax la leen wàllukat ya fekk ca digg ndox ma. Ñoom ñooñee bañ leen di génnee fekk na ñenn ca ñoom loof ba yegg ci lool. Mu toll ci 34 sénégalais yoo xam ne jot nañ leen cee dimbali. Doomu Gambie yi nag toll nañ ci 22, waaye nag ñeenti malien yoo xam ne gis nañ leen ak benn doomu guinéen. Ca ñooñee ñu wàllu nag 12, nee nañu ñoom ñëpp ay jigéen lañu, waaye nag ñu mën cee nemmeeku benn xale boo xam ne 2 at képp la am. Gaal googee ma nga nag déparé woon ca côte gambienne ya, nangi faaw ñoqali jëm Europe, waaye nag mujj ñoo yegg ndax foofee nag ca îles Canaries laataa ñu fay yegg fekk na gaal ga daal di bàyyi. Ñoom autorité yi ci ginnaaw bi ñu leen tegee loxo dëj leen ci benn bërëb, ña ngay wéy ab l'enquête nag di xool ca dëgg-dëgg réseau boobu fan la dayo bi toll. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser yenn xeetu tukki yu ni mel te seeni yitte bokk na ci di leen xeex ngir moytu yenn jëye yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci biir ndox mi. Wàllum càcc fitnaal, ñu gis ni rek ab mbootaay bu am doole ñu ngi ci biir réewum Sénégal di jaaba jonge ci diggante Thiès, Tivaouane, Louga jàpp Touba. Muy ba léegi defkatu ñaawte fi ñu nemmeeku woon foofee ca Njaasaan ak Mbaaw, ñu ni loolee daal dinay am jeexit, ay mbir yu bees am ca l'enquête ba ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañu benn waa joo xam ne daal nee nañu élément bu am solo la ci dossier boobee. Enquête boobee tax na nag ñu daal di nag def ay opération yu fasantikoo ñoom alkaati ci diwaanu Thiès. Équipe bi nga xam ne nag yabal nañ leen foofee ca benn diwaan bu ñu naan Kër Masamba Gueye. F Seck mi nga xam ne dañ koo liimaale ci dossier bi nga xam ne nag doy na waar di wàllum càcc, dajjeeg fitnaalaate, waaye nag yor ngànnaay ak waruwaay ko def xaaju guddi boole ceeg fit gu mat sëkk. F Seck nag fekk ñu ko foofee nga xam ne moom mooy Kër Masamba Gueye 2, ña nga ko fekk ca diwaanu jam ñaajool ci ginnaaw ab xarañteef bi nga xam ne ñoom alkaati yi am nañ ko. Suspect bi nag bañ ko tegee loxo daa weddi ba tëdd ci naaj bi ni loxoom taqul benn yoon ci li nga xam ne moom lañ leen den toppee, rawatina nag wàllum càcc. Ca diwaanu Tiwaawan, M Dia alias Nguuda moom it teg nañ ko loxo ca mbir moomee. Ci diwaanu Louga, beneen waa joo xam ne am na lu toll ci 74 at, di ab góor gu be jaaw ba weex tàll, moom daal la ñu teg loxo di wuyoo ci turu A Saw, ñu gën koo xam ci Bayel Saw. Moom nag ci ginnaaw bi nga xamee ni xóotal nañu dossier bi la ñu gis turam, ki ko tudd nag di ki nga xam ne moom la ñu teg loxo foofee nag ci diwaanu Touba, ci ginnaaw l'enquête bi nga xam ne ñoom wéyale nañ ko alkaati ya. Nee na duñ ko dakkal, dañuy wéyale rek ngir mën a teg loxo ñeneen ñi nga xam ne seen loxo dafa taq lool ci réseau bi nga xam ne daal ay ñaaw teef yu fasantikoo la ñu def ci biir réew mi, fitnaal askan wi ba kenn ñemeetoo ubbi sa bërëbu jaayukaay. Diwaanu Yoff, mbiru tontine daal moo dem ba yóbbu enquête kat yi ci mbir mi nga xam ne dañoo dar seen loxo ci seen gémmiñ te yóbbaalewul dànk, muy ab plainte boo xam daal mi ngi jëm ci tontine di ab cotisé boo xam ne 1 million ci suñuy koppar la. Ba tax na nag commissariat ginnaaw raay daal di jot ci dossier boobee nag ubbi ab l'enquête. Mbir moomee daal di leen yebal foofee ca cité Biagui. Ca njëlbeen, benn xale bu jigéen moo ñëwoon ci alkaati yi di kalaame xaalisam bi nga xam ne nag dafa nar a luub ci ab tontine. Nag enquête bi daal di leen wéyale jëmale leen ci benn appartement boo xam ne bañ fa demee ñoom alkaati yi dañ fa fekk doy na waar, muy ay activité yoo xam ne ñoom seen xel tee na ca lool. Te bërëb boobee ñu daal di fay def perquisition, fekk nañ fa ay jumtuwaay yu doy waar yoo xam ne daal yëfi saay-saay dong lañ koy jëfandikoo. Noonee ñu fekk fa ay téléphone portable ak yeneen i mbir yoo xam ne daal nee nañu ay activité de massage lañ ci doon amal. Juróomi doomu aadama di ay xale jigéen yoo xam ne daal dinañ leen teg loxo ci mbir moomee, waaye nag di mën a xam ku ci nekk ci ñoom responsabilité fu mu yam ci mbir mi. Te diwaanu Sédhiou, ju metti amoon fa di ab musiba naaru laay, benn xale bu jigéen boo xam dafa handicapé, ñu ni jëkkëru yaay jaako jàpp dóor ko ay kuur ba Mu génn àdduna. Ca noonee ñu ni ab l'enquête da nañ koy ubbi jëmale ko ci mbir moomee, ba teg ci loxo juróomi doomu aadama yoo xam ni mën nañ cee nemmeeku yaay ja ak jëkkëru yaay ji, imaamu dëkk ba ak ñaari sangkatu néew yoo xam ne teg nañ leen loxo, fas yéene leen a déglu ñoom enquête kat ya. Autorités yi nag ñi ngi jéem a xam rek mbir moomee naka la demee ca njëlbeen, waaye nag li nga xam ne moom mooy jëyee joojee, ñoom dañ ko doon jéem a làq, ba tax na nag ba mu feeñee ñu ubbi ci ab l'enquête. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar, wéy di jur coow foofe nag ca diwaan ba, foofe ca diwaanu Sédhiou moom la picc yi di sabee. Waaye nag ku ko dégg ni kaw téef ca Grand Yoff, geneenu kaw téef fa fa am, ba tax na nag ab elaw ñu daal di ko ciy teg loxo. Activité yi nga xam ne dañ ko organiser woon ñoom xale ya ngir mën a jàppale ab mbër foofee ca diwaanu Grand Yoff moo mujjee ci musiba naaru laay, ci ab xeex bu metti boo xam ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe boobee nag, ne tax rek ñu daal di jam benn agent de sécurité bi nga xam ne mi ngi woon ca bërëb boobee ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Kookee nga xam ne moom mooy vigile ba nag daal dinañ koy gaañ ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab jàmmaarloo bu metti la amaloon ak xale yooyee. Moom daal ñu daal di koy jël rek yóbbu ko ca saase ca bërëbu fajukaay. Vigile ba nag gaañ bu metti lañ ko gaañ ca put ga ba deret yu bëri daa di koy sang. Ñoom alkaati yi ubbi ab l'enquête teg ci loxo ay doomu aadama yu bëri, muy ay xale yoo xam ne seen at matul dara. Ca diwaanu Thiès, lakk gu metti moo am foofee ca foiru R100 ba, muy lakk goo xam ne foo natt dayo ba weesu na ko. Foofee ca diwaanu R100 la amee, di ab quartier ci diwaanu Thiès. Lakk googee sax tax na ba ay cantines yu bëri daal di ci ànd ak safara si ni mëyi, waaye nag xaalis bu bëri ñu nemmeeku ni ñàkk nañ ko ci, waaye nag yeneen i jumtuwaay yoo xam ne ñoom commerçant yi ña ngi koy jooy noppeeguñu. Yenn ci jaaykat yi ku ci nekk di yéey di yàbbi ci li nga xam ne moom mooy xew ci béréb boobee nag. Gën a néew la ci ñoom rek ni 3 million ci ay koppar nee na mëyi ànd ak safara si. Sapeur pompier ba ñu yégee lakk googee nag dañoo daw ca bërëb ba ca saase. Ca noonee sax la ñu daal di xeex ak lakk ga ba mujj koo fay, waaye nag ci ay anam yu jafe-jafe. Ca diwaanu Mbour, coowal 99 millions yi mu ngay wër di jur coow ci ginnaaw bi nga xamee ne benn couple la woon boo xam ne ñu nga doon dund foofee ca Maroc, daal dañoo am ay jafe-jafe ba tax na mu teeri jee foofee ci kanamu tribunal ba. Kookee nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba nag la muy tuumaal farwaa ni def rek lu ba lu toll ci 99 millions ci suñuy koppar yoo xam ne nee na alalam la, waaye nag kookee nga xam ne mooy soxna sax nee na xaalis boobee nag dafa ni woon rek ñoom ñaar dañ ko waroon séq ngir mën a ubbi ab projet, waaye nag projet boobee nag la mu jur rek moom mooy ab coow jàppal bàyyil ba daal di yegg foofee ci tribunal. Kookee nga xam ne moom mooy waaja nag li mu wax nee na loolee dara amu ca, ba tax na nag ñoom tribunal ba daal dañuy jot ci dossier boobee ginnaaw bi nga xamee ni ñoom seeni wax dafa woroo. Waaja nee na ki nga xam ne moom mooy soxna sax nag nee na bopp ba feesul, waaye nag tribunal ba dàqandi nañu mbir moomee. Ca Liberté 6 wel bu neex la ñu yeewoo foofee nag, pensionnaire au camp pénal Liberté 6 bi nag am na baccalauréat 2026 ak mention assez bien, muy réussite bi nga xam ne administration pénitentiaire bi yëpp rafetlu nañ ko, di wax ne rek njàng du wees, waaye éducation bokk na ci jumtuwaay yi gën a am solo ngir bokkaat ci askan wi. Candidat boobee nag doon na exemple ci bépp détenu bu engagé ngir mën a tekki ci àddunaam. Louga naka noonu, benn paa bu am lu toll ci 52 at moo am baccalauréat, Mafatim Diaw lay wuyoo, di agent fonction publique. Moom am na baccalauréat ci ginnaaw bi nga xamee ne daal def na candidature libre ci âge 52 ans. Moom góor googee nag boole na liggéeyam ak wàllum njàng te mujj na ci am ndam. Parcours am nag mën nañ koo jàppee ne exemple ci wàllum courage ak persévérance. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñuy revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, xëy suba ëllëg yeewwaat ko ci jàmm di ko waxtaanee. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp. Tey nag damay nuyu di répondre en même temps ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci li nga xam ni moom mooy suñu émission précédente, muy suñu revue de presse. Dama koy tàmbalee ak ki nga xam ni moom mooy Bigué Diaw. Ma nuyu ko, nuyu mbokk Sébikotane yëpp. Su ma nuyoo Bigué rek, nee naa leen nuyu naa mbokk Sébikotane, waaye nag noonu sax laay noonu laa koy jaajëfalee. Waaw Bigué, kaw téef, lii ñaaw na, en tout cas mënuñoo wax leneen, lii ñaaw na. Donc noonu sax laay nuyoo Yeli Fall, sama doomu baay, macha Allah, doomu baay, kontaan naa, gis naa kër yi, sincèrement kontaan naa. Dem ba diwaanu Mboro fekk fa gas ndooy, ma koy nuyu, macha Allah, xibaar yu wér te wóor loolu la wax. Ndoy et frère depuis Mboro, premier commentaire, kontaan naa Ndoy. Donc noonu laay nuyoo Serigne Ñaa, nee na ma macha Allah bëgg ceeb. Merci beaucoup Serigne Ñaa, yow moom yaay bëgg ceeb. Nee na ma yàgg fi lool te wér. Jërëjëf, Yàlla nañ ko Yàlla boole ak famille bi yëpp. Tey nii rek laay def. Malick Sy, ma koy nuyu depuis mbokku sebbe seddo sebbe la, waaye nag nekk ca diwaanu Matam, ma koy nuyu, di nuyu pa mbokku Matam yëpp. Pape Malick, nuyu naa la bu baax a baax.
Pape Seydi, du ma ko fàtte, bonne journée à toi également et juma mubarak. Heure bu baax bi, homme 221, kontaan nañu, ñu ngi lay dalal jàmm bu baax a baax. Waaye nag di nuyu Mourtala Diaw, macha Allah, moom it may nañu ay kër, kontaan nañu Mourtala Bigué Diaw Fall, amal jàmm, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Naka mu greeting from the Gambia, Abdoulaye Cham, thank you for your boldness and understanding. Your intervention on the murder case is very timely and professional. This is what a mature, holistic and responsible journalist should be. The Gambian and Senegal is one people and one family. Exactly, brother. It's true, we have the same blood. Donc loolu la, kontaan nañu trop. En tout cas noonu laay nuyoo également Gas Ndoye, moom it intervenir na encore, mu ni vraiment li rafet na, li dafa ñaaw trop. Effectivement, Sénégal moom dafa doy waar. Jaxumpa Ngañ nee na jaajëf sama waa ji, kontaan naa trop. Ndey Balla Ndiaye duñ ko fàtte, bonjour la mi fa Ndey Balla, kontaan nañu.
Gay Daouda, kontaan nañu Gay Daouda, commentaire bi am na solo. Nee na daal dañoo war a def ku rey ñu rayaat la.
Fa Ndiaye tamit mi ngi sàkku ñaan, moom it nee na amin. Ñu nit ñu ngi naan amin, yéen ñëpp da leen ñaan. El Hadji Burama Sakho may nañu kër yu bëri. Pape Jara moom it duñ ko fàtte, waaye nag Tafa Ndiaye,
Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Jaara Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop nuyu naa la depuis Gambie. Noonu sax laay nuyoo Pape Diarra, moom it ma nga depuis Gambie. Donc dama doon tontu commentaire yi si kaw de. Maa ngi nuyu nag Omar Ndiaye depuis Banjul, Saliou Dikko également ma koy nuyu, NSA Adwa mi ngi ci diwaanu Espagne. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Ndiaga Mboup Italia, ni coow ba Italie ba léegi fekk fa Abdoulaye Diop, Serigne Nia, Khadim Diop, Xemes Jonn, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Alaaji Sall, Abdoulaye Diop wax naa ko depuis Italie, Alassane Pate Diop, Cheikh Kaw Sibi, El Hadj Bourama Sakho wax naa ko également, Malick Sy maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Paco Diaz Bilbao, Ami Diallo, Tafa Ndiaye. Noonu sax laay nuyoo Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Fall, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck Nimzat, Ndeye Balla Ndiaye waxoon naa ko, ab Mohamed Abdou Samad Nda Ndiaye mi ngi ñuy dégloo ba Paris, France, Medoune Seck, Seydina Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, Oustaz Diaspora Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall wax naa ko, Kébémer moo ñu teewal foofu. Waaye nag Maam Góor Diagne, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Silla Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, mention spéciale Ali Soare, Ngagne Diakhoumpa, Bawol Bawol, Ngagne Diakhoumpa, Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Masser Ndiaye duñ leen fàtte. Waaye nag noonu sax la ñuy nuyoo Ousmane Kinos, Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, Angélique Ramarlopi, Ivan Cavolo, Dalso, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy wax naa ko depuis Mboro, maa ngi lay nuyu, Maysa Diop, Maguette Ndiaye, Madi Ndiaye, waaw Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Diémé, Boy Diola, Lamine Ndiaye, Saloum Saloum, Abdou Diédhiou, Hortense Ndione, Chela depuis Daaru Xuddoos, maa ngi lay nuyu, namm naa la, gëj nañ la dégg, mi ngi foofee ci diwaanu Mboro. Madeleine Myriam Gueye ma koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibrahima. Kon sama gars yi mi ngi noonu, su ma nuyoo ñooñu ba noppi damay jàll ci suñuy actualité des faits divers. Tey nag lu doy waar laa leen indil sama gars yi comme d'habitude, parce que Sénégal fi ne nii nee naa leen ruq bu tàng jër la, fépp ay saxaar. Ndax soo leen xoolee faits divers yi ci ngeen di xamee, parce que am na ku ma doon dégg mu ni yaa ngi naan toujours musiba naaru laay, musiba naar laay, il faut changer. Ma ne ko on appelle chat par son nom, parce que tout simplement Sénégal lii moom mooy suñu thermomètre bi nga xam ni moom la ñuy mesurer température réew mi. Ndax liñ leen di indil toujours mooy ay cas yoo xam ni yu doy waar lay doon, ba nga xam ni en dehors de li ngeen di gis ab d'habitude, boo leen ko comparé ak yéen li ngeen di gis d'habitude, di ngeen xam ni kon Sénégal nii la tëddee. Donc muy ay mbir yoo xam ni en général dañuy bëgg di ko bokk ak yéen, su ko defee yéen tamit ngeen ci am ay jàngat. Kon mi ngi noonu sama gars yi, ci ginnaaw lii dañuy jàll suñuy actualité des faits divers. Dañuy ñëw nag ci mbir mi nga xam ne xewee na ca Géejawaay. En tout cas foofu lañ ko àttee 5 at ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi moom dañ ko tëjoon ci benn néeg, ci benn ngunu, ci benn kaaf, takk ko mu dëgër. Loolee sax dafa mujjee teeri jee ca kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru. 5 ans après mbir moomee, Ba léegi quartier bi nga xam ne moom la ñuy woowee quartier Tali Maam Jaara bu Fass Mbao, mbir mi yoon daf ci sëgg, muy dossier wu Dee Sabali, di xale bu jigéen bi nga xam ni dafa réeroon ci jamono ji muy am 12 ans. Chambre criminelle bi nag bu Géejawaay daal dinay gis ni am na ay tuuma yoo xam ne dañ ko ngàlloon benn waa ju naan I Mayga, di ab boulanger bu am 35 at. Moom ci boppam liñ koy toppee moom mooy dafa moom moo def mbir mi, en tout cas loolu lañ koy toppee ni moom moo tëj xale bi ci biir kaaf gi, yegg ci kawam, takk ko ba mu dëgër, maanaam ba pare am lu mu ko joxoon mu naan. Maanaam daal mbir mu doy waar la ñu def xale bu jigéen bi. Moom nag moom lañ ko tuumaaloon. Parquet bi nag nee woon na nañ ko daan daan yu diis, 20 atu kaso, ci ginnaaw bi ñu defee seeni mathématique ba xam ni carrément kii loxoom takk na ci wala boog moom la. Muy disparition, muy xale boo xam ne dafa jékki-jékki woon réer, daal di jaaxal famille bi yëpp, njaboot gi yëpp jaaxle fu xale bi war a dem. Mbir mi nag yéen a ngi laaj naka la demee. Mi ngi tàmbali ci atu 2021. Dee Sabali dafa jóge seen kër, mooy seen kër famille, ngir mën a dox benn course pour dellu si waat ci kër gi, waaye nag mujjute dellu si ci kër gi. Réer na, ñu koy wër, loolu jaaxal njaboot gi, jaaxal famille bi, jaaxal yaayam. Ku ne di wër, ñu koy wër ci quartier bi, di ko wër ba mujj gi fi mu mujjee, suñ sukkandikoo ci éléments yi ñu présenté ci dossier bi, dëkkandoo yi dañ ko fekk, dañ leen, en tout cas dañ ko fekk ci benn kër. Maanaam am na ay kàddu yu leen wax ni mi ngi xale bi peut-être fekk leen soo leen duggee fii génnu fa, muy këru benn waaju naan I Mayga. Ci noonee la ñu fekk xale bu jigéen bi ci bërëb boobee. Waaye nag muy lu doy waar, biñ ko fekkee ci bërëb bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon wër dañoo gis ni mbir mi dafa def dépassé seeni liñ ko xalaatee, ndax xale bi jigéen bi ñi ngi ko fekk ci benn poulailler boo xam ne bu yàqu la foofee ci kër ga, ci benn melokaan bu doy waar. Xale bi daal yére yi ñu ngi ko xotti, yaram waa ngi ni fàng fàngaral, ñu yeew ko buum mu mel ni mala, ñu tëral ko ci suuf. Mais lu doy waar, xale bi si boppam mi ngi xulli benn place. Loolee sax bi nga xamee ni la ko quartier bi gis, dañoo mujjee tiit, waaye nag ku ci nekk tëb ni da ngay song waa ji. Ba tax na nag ñoom ci boppam alkaati yi ñoo ñëw ca bërëb ba, duut nañu baaraam tuuma nag ki nga xam ne moom mooy I Mayga ci kanamu àttekat bi. Moom I Mayga ci këram lañu fekk xale bi, waaye nag malgré tout ça weddi na ba tëdd ci naaj bi di wax ni rek xalewul dara ci ak li xew. Waaye nag nangu na ni xale bu jigéen bi daan na ñëw ci këram, mooy xale bu jigéen bi nga xam ne 12 ans rek la am, neen daan na ñëw ci këram pour leneen, waaye nag du liñ koy toppee, du liñ koy tuumaal. Waaye nag défense bi li mu insister rek moom mooy ay éléments techniques yoo xam ni war naa mën a nekk ci dossier bi, lu ci mel ni ay mbir yoo xam daal mën na ci sukkandiku dut ci baaraam, di wax ni rek dafa am ay mbir yoo xam daal daf cee xaw a lëndëm. Famille bi nag ñi ngi xaar yoon def liggéeyam. Xale bi nag fi ne nii am na lu toll ci 17 at. Moom Dee Sabali taxaw na ci kanamu àttekat bi, wax li nga xam ni moom la ko mbir mi jural, ndax daf koo topp ci àddunaam. Xale bi su tëddee day gént, mënatul a am, maanaam fi ne nii daal moom affaire yi daal topp na ko daal. Mooy xam ngeen xale bu am 12 ans ñu yegg sa kaw, dugal la ci benn néeg ci ngunu, yeew la, kooku lan la jublu woon ci loolu? Est-ce que bëgg ko woon rey? Loolu yëpp sax ay question la yu sampe. Ba tax na nag li nga xam ni moom moo nekk ci mbir mi, ñoom enquête kat yi def nañ ci seen kamtalaay kàttan ba lépp leer. Partie civile bi nag li mu bëgg moom mooy ñu jox leen ndàmpaay lu toll ci 10 million ci suñuy koppar. Ministère public moom dafa gis ni mbir mi garaaw na ba weesu lool, kii jaratul sax ñu koy génne léegi. Nee na nañ ko tëj 20 atu kaso yoo xam ni ku rey nit loolu lañ la war a def. Tribunal bi nag nee na nañu dàqani mbir bi ba le 4 août, 4 août bi ñu jëm, ngir mën koo indiwaat ci kanamu tribunal bi. Mbokk yi, lii nag bii laa leen fiy tegal tey, di xaar seen réaction ci commentaire yi, parce que tout simplement lii dafa doy waar. Xoolal lii, xale bu jigéen bu am 12 ans nga dugal ko ci kaaf, te nee nañu mbir mi ni mu demee mooy waa ji daf koo gis muy dem, mu yóbbante ko, maanaam daf ko yóbbante café. Xale bi dem indi café bi, mu jàpp ko, jàpp loxo bi, dugal ko ci biir, am lu mu ko jox mu naan, dugal ko ci néegam, def ko li mu koy def ba pare, yóbbu ko ci ngunu bi, yeew ko foofu, tëral ko mel ni ku tëral mala. Kii est-ce que war naa, est-ce que mérito naa dundaat ci biir société bi? Kii est-ce que du danger? Donc loolu mooy question bi nga xam dama koy samp, ndax fi ne nii sama xol neexul de, parce que yii nag moom amul kenn ku koy dégg mu lay neex, ndax ku ci nekk ci ñun boo amul sœur tamit am nga yaay.
Donc muy ay affaires yu doy waar yoo xam daal ci société bi nemmeeku nañ ni fi ne ni daal bëri na trop. Lii nag buñ ko waxul lu ñuy wax. En tout cas mi ngi wokk sama gars yi di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah, di leen ñaanal juma mubarak. Xam naa ne am na ci ñoom, ci yéen ñoo xam ne tey la ñuy jël week-end. Donc excellent week-end, passez un très bon week-end et profitez-en. Donc ñeneen ñi nga xam nag samedi la ñuy jël week-end tamit, nañu xalaat ni am na ñu dul jël week-end. Merci beaucoup, allez, à demain incha Allah, passez une excellente journée.